Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax. Amari.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah, délégué yi ñëw gis coow li am ci dëkk bi, mooy sa xarit Sidi Diop.
Du sama xarit de.
Ah.
Dama workat la, kooku du xaritu kenn. Dama lan moo xew, waxal.
Waaw, mais coow li am Sidi Diop, Omaro génn na, def na sortie, nee na Sidi Diop workat la, trahison la ko def, daf ko trahir. Ñëw na ah.
Moom daa waroon a wax Sidi Diop worati na.
Warati na.
Waaw, ci wor la rek.
Yow da ngaa bokk ci ñu mu wor.
Sidi Diop ku baax la, mais workat la.
Non, li ma bëgg a xam ndax da ngaa bokk ci Sidi Diop.
Yow xam nga ne Sidi Diop war na ma ba tàyyi. Ku ko yore, man maa ko yore loon dépense am. Di ko abal sama oto muy baali. Confinement bi ba ni confinement bi di jeexee, maa ko doon jox dépense ah.
Déet waay.
Barke Serigne Saliou, loolu kay maas amul luñ ci am na ay témoins yoo xam ne ñu ngi fi. Di ko jox sama oto muy dem soirée di baali Baaramondi. War ma nga ni kooku du war ko kay, war ko la. Omaro daa waroon wax worati na.
Ah, mais yow kon man su ma gisee, parce que Baye Zal wax na même bo moo boobu, nee na warati na, yow wor na la.
Si Sidi Diop li lay woon ne Sidi Diop li lay wax ne warkat la, xaw ma la. Xam nga affaire maa ngi koy déglu ci Omaro, mais Omaro xam naa ko ci lépp, waaye du giñ ci Sëñ Saliou caaxaan. Man gëwuma ko woon quoi. En fait, pour man dañoo bëgg a def ay affaire pour soirée Bercy, waa Bercy Saloum bi xaw a ko nëbbutal. Xam nga li ma la wax, pour mën a tëj bës bi Bercy Saloum bi am pour génne ñoom. Xam nga li ma la wax, actualité ñu nekk ko quoi. Mais bi ma demee ba xool Omaro di waat bay jar ay bakkanu doomam, laa xamee ne affaire bi dëgg la. Mais bi mu njëkkee wax affaire yooyu man gëwuma ko woon, dama ne woon ñii dañuy def pour salter Bercy Saloum, comprendre nga. Mais nag bi ma demee ba seetaan vidéo ba mu jeex, ci laa xamee ne li Omaro wax dëgg la. Te du betteel ci Sénégalais yi. Sénégalais yi xam nañ ni Sidi Diop warkat la. Mënul way, moo tax am day nekk warkat.
Mais délégué, boo doon tiim Sidi Diop di ko jox ay conseils, lan nga ko jox?
Du ma ko jox benn conseil, magum jëmb la. Ku ko jox jabar mu ni dooma nga nii, est-ce que amu ko sax ba pare? Waaw, kon kay du ma ko conseiller dara.
Omaro, loo koy wax?
Omaro na gën a góorgóorlu, nekk ci cant gi te ca xam ne cant ko jig. Na nekk ci cant gi te xam ne cant ko jig. Loolu laa koy conseiller.
Waaw, ci kaddu yu ñaaw yu Omaro yëkkati tamit teg ko Sidi Diop, est-ce que war na ko moom? Bu fekkoon ne am na problème ak Sidi Diop, est-ce que du ko régler à l'amiable moo gën mu koy génne di ko expédier ci média bi quoi? Gisoo ne
Am na olof daal nu muy waxee, ñu ne ku yar sa xaw ma lan ba màgg yow lay njëkk kii. Moo tax booy joxe bakkan na nga jox ko ko jar.
Yow daal da nga jàpp ne kat Omaro dafa joxoon bakkan Sidi Diop.
Man de Déggoo ma de, dama ni booy joxe bakkan na nga ko jox ko ko jar. Xam nga waale ku ko jox bakkan mu wan la ne yaa ma gën a doo ma, mu wan la ne sa bakkan bi nga ma jox, man tamit dama la jox sama bakkan. Xam nga waale dafa mën nitam te ku ko bëgg mu bëgg la. Sidi Diop nag ku ko bëgg ab hypocrite la lay jàppee, maanaam doomeeraam la lay jàppee daal.
Déet waay.
Barke Serigne Touba, Sidi Diop bëggul kenn, boppam la bëgg. Dugal feneen.
Boo doon conseiller Sidi Diop, loo koy wax?
Du ma ko conseiller dara, magum jëmm la. Ku ni ko jabar a ngi nii, mu ni doom a ngi nii, te am est-ce que amu ko sax ba pare? Loolu li ma la wax kay leer na sëñ bi, amul lu ma koy conseiller.
Ñëw ci
baax daal, moom ku baax la nii, mais warkat la. Warkat la, Sidi Diop warkat la.
Waaw, ñu changé volet, ñëw ci Bercy Saloum bi. Wally Ballago Seck war a jouer ci événement Leila Events. Lan nga gis ci changement ci événement bi? Parce que dem nga stade, gis nga lu fa xew.
Waaw, xam nga ki organiser affaire bi moom, xool naa ay mbiram, mais ku bëgg événement la. Te it ku man bis la. Parce que ku fonk Wally la quoi, waaw. Waaw, Nogay, parce que xaw ma ko nag, mosuma ko gis, mais maa ngi gis gestes yi muy def ci événement am, te da ciy nangoo financé. Te loolu mooy dundal événement. Événement bu da ngay nangoo sonn ci événement bi, nangu cee financé, ndax kenn amul lu dul sa dëkk. Li muy defal waa Saloum chaque année, lu rëy la ci moom, lu rëy la ci waa Saloum. Parce que lii ma ngi doog a am Saloum, mosu fi am. Chaque année ñu tëggal leen, defal leen Bercy Saloum. Donc moom bu ñëwee indi lii ba pare di ci financé, jël ay oto di leen taf def, xam nga boo duggee biir Kaolack rek da ngay gis affiche bi. Donc kon moom sonn na ci événement bi, wan nañ ne maa gën a bëgg Kaolack kuy bëgg Kaolack. Donc bu ko neexoon yemale ko Ndakaaru, ci lay ëppee sax li muy am ka Kaolack. Donc bu ko indee Kaolack, kon bëgg na réewam, na ko waa Kaolack jàppale. Di ñaan tamit chaque année buy ñëw rek di dàq bi weesu, te xam naa ne bii moo dàq bi weesu. Waaw, gis naa affaire yi te xam naa ne bii moo dàq bii weesu, incha Allah. Ndax bii weesu sax taxu ko woon demee noonu, parce que dañ ko pousse affaire yooyu noonu, wàccaa bi taxu ko woon demee noonu. Te it réussir na te am na ci ndam. Yaakaar naa bii nga xamante ne ni ko waaj na ko, waaj na ko, mooy dàq lépp. Ñu ngi koy félicité bu baax moom na koy.
Mbaa yow lu mel noonu nga war a waajal fee le 17?
Kuy defati Bercy moom di tëgg Wally, boo ñëwee bu Bawol moom di nga laajte.
Ñun ñoo doon def lii.
Ah, lu rëy nga nar a waajal.
Déggoo li ma, xajuñu ci stade sax, moo tax jëluñu stade. Dañoo jël benn terrain ndax xam xajuñu ci stade bi.
Dëgg la.
Ñu jël benn terrain boo xam ne moo ëpp stade bi, fa lañ koy defee.
Incha Allah suba, incha Allah, conférence de presse di nga leeral lépp.
Waa 17h, à partir de 17h dinañ def benn conférence de presse.
Yaa ngi woo presse bi yëpp.
Ñu waaw, woo presse bi yëpp. Ma Damel.
Cité Damel.
Cité Damel, waaw.
Waaw, bàyyi waale numéro bi pour ñu bëgg a ñëw presse bi, ñu bëgg a ñëw conférence.
77 622 97 08, 77 622 97 08, incha Allah.
Ok délégué, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Sa dernier mot.
Di nuyu sama xarit Medoune, madame Diop tamit, ah, ñu ngi koy siyaare di ko bégee. Yow moom yaa ngi noonu rek. Waaw, li ci des daal, incha Allah dinañ ko yeggale suba.
Incha Allah.
Kontaan naa, Mass.
Jaajëf, ñoo ngi lay nuyu di la sant.
Booy joxee bakkan, na nga ko jox ku ko jar. Xam nga Waly, ku ko jox bakkan mu wan la ne yaa ma gën a doo ma, mu wan la ne sa bakkan bi nga ma jox, man tamit dama la jox sama bakkan. Xam nga Waly dafa mën nitam te ku ko bëgg mu bëgg la. Sidy Diop nag, ku ko bëgg ab hypocrite la lay jàppee, maanaam doomeeraam la lay jàppee daal.
Déet waay.
Barke Serigne Touba, Sidy Diop bëggul kenn, boppam la bëgg. Dugal feneen.
Boo doon conseillé Sidy Diop, loo koy wax?
Du ma ko conseillé dara. Magum jëmm la, ku ni ko jabar a ngi nii, mu ni doom nga nii, te am est-ce que amu ko sax ba pare. Loolu li ma la wax kay leer na sëñ bi, amul lu ma koy conseillé.
Ñëw ci
baax daal, moom ku baax la nii, mais warkat la. Warkat la, Sidy Diop warkat la.
Waaw, ñu changé volet, ñëw ci Bercy Saloum bi. Wally Ballago Seck war a jouer ci événement Leila Events. Lan nga gis ci changement ci événement bi? Parce que dem nga stade, gis nga lu fa xew.
Waaw, xam nga ki organiser affaire bi moom, xool naa ay mbiram, mais ku bëgg événement la.